Ñi nga xam ne ñooy célibataire yi wër guddi gi nag dinañ dee jàmmarloog ñi di takk der yi. Su boobaa nag ci bërëbu àtteekaay yi lañ leen dee yóbbu, mu di ci court ba. Ñu ngi fësal ci Point Newspaper ne daal magistrate court bi nag daal dina sentence 10 ci ñoom nag ci ay daan yi nga xam ne nag ñii dañ leen jàpp ci jamono ba nga xam ne curfew bi lañ respectut. Mu am ñeneen ñi nga xam ne nag masque yi nii lañ nanguwuta sol wala lañ nanguwuta jëfoo. Loolu nag mu ngi am ci biir réew mi fii gannaaw ba nga xam ne ci daan yooyu nag 10 ci ñoom nag lañ leen daane. Bokk na ci ne ku ci nekk ci ñoom daal war na fay 1000 kopparu réewi Gambia, muy 1000 dalasis. Lu mooy loolu nga dem tëddi 9 weeri kaso. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo lànk nag ne duñ tëdd, ñooñu bañ leen jàppee it lañ war a def mooy ku ci nekk ci ñoom war na fay 5000 kopparu réew mi wala nga dem tëddi benn atu kaso.
Waaw, am na solo Paco. Max bi moom it's from 200 to 1000 dollars suñ la fine su dee ne da nga violate those laws. And the curfew regulations yi moo nekk dafa start from 10 to 5 a.m., 10 p.m. to 5 a.m. daily. Loolu noonu is 5000 dollars suñ la fine if you are liable. And over recently sax ñu ngi gis ne ñu ngi issue from the police, ñu ngi wax ne luñ téye si nit yoo xam ne ñu ngi violate this curfew and regulation is up to a million dollars. Loolu xaalis bu nekkul xaalis bu ndaw. Léegi waaye like ban jàngat la ñoo am si lii moo nekk ne suñ jëlee xaalis bi léegi fan la moo dem at the end of the day? Transparency and accountability daf si war a am. Dëgg la, ñu ngi téye ñi ñi every day, da ngaa gis si media bi o si local newspaper si ñu ngi wax ne téye nañ nangami diw, téye nañ nangami diw because of the dañ violate curfew regulations si or emergency regulations si. Waaye léegi xaalis boobu noonu léegi fu moo dem, nit ñi dañ ko war a xam, because xaalis bi Gambien si ñoo ko moom, taxpayers money la. So at the end of the day nit ñi dafa interest gaay pour ñu xam xaalis yooyu noonu fan la moo dem. Dëgg la, wax nañ ne fu mu nekk ni Gambia am na over a million dollars because of this issue, waaye at the end of the day xaalis boobu fan lañ ko dugal, loolu noonu moo ittee nit ñi fu mu nekk ni. Nekkul ñaata nit lañ téye. Dëgg la, dafa important, waaye xaalis bi tamit dafa important pour nit ñi xam fan la mu dugal ak kan moo ko dugal ak naka lañ, because léegi sax am na ñu nekk di oote sax Paco ne kuñ téye rek about this curfew emergency regulations yi dañ la war a jox a receipt, nga war a xam accountability purpose. Suñ téye ki ñu ne ok, da nga violate mask, soluloo mask, dañ la téye, da nga fay nangam bi, dañ la war a jox receipt boobu noonu. Su dee ne si guddi tamit lañ la téye na yaa ngi roam about, yaa ngi dem fekk emergency curfew time bi la, dañ la war a jox receipt tamit.